Loolu ñaar yooyu ponk la ci actualité bi, mais leneen ponk également ci actualité bi mooy li nga xamante ni am na mu concerne leen yéen directement, yéen waa Benn Bokk Yaakaar, ci ay kilifa yu nekkoon ci yéen yu nga xam dañoo amoon ay ndombal tànk. Am si ñenn ñu nga xamante ni nag nguur bi ba ñu doog a ñëw dañoo waxoon li nga xamante ni moo ñeel waaye reddition des comptes, maanaam képp ku nga xamante ni rek njuuj njàcc nga wala boog am nga loo jël ci kopparu réew mi tam bokkul ci sab gafa, dinañ ko leeral, topp ko fuñ ko toppee, koppar yooyu nga dellu si war ko ba noppi itam yoon def li nga xamante ni moom moo ci liggéeyam. Ci lu ni mel nag moo am ñu nga xamante ni dañ leen tere ñu génn réew mi le temps ñu woyal li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Liste ba nag génn na, gis nañ ci, mën nañ cee gis ku mel ni Mamour Diallo bi nga lim sànq, cité woon nañ ci ku mel ni Samuel Sarr, gis nga moom génn na weddi ko. Bëri na daal ay autorités yu nga xamante ni ña nga ca biir. Tey tamit on nous apprend que ni am na kenn ku nga xamante ni moom mooy daafu ARTP, moom teg nañ ko loxo, placé woon nañ ko en position de garde à vue su ma juumul ci xibaar yi nga xamante ni lii woon naa ko tout à l'heure. Ndax lu ni mel dafay wane ni dëgg-dëgg am na ñu nga xamante ni président Macky Sall wóolu woon na leen ba dénk leen, waaye dañoo salir li nga xamante ni peut-être moom moo di turam à travers li nga xamante ni peut-être mën nañ leen ko prouver, mën nañ prouver seen implication fii ak fa ñu dëgmal.
Liste bi, ba turu Gabriel Kane nekkee ca biir rek laa xam ne liste ba du dëgg. Turu Gabriel Kane, ba ma ko gisee ci liste bi laa xam ne liste bi existé wul. Gabriel Kane ban fonction la fi téye? Dafay nekkoon ministre wala dafay nekkoon DAGE wala man nañ ma wax. Ma gisee turu Gabriel Kane bi laa xam ne voilà. Moo tax it ña ko génnee, je pense que plainte yooyu du bokk ci plainte yi nga xam ne gars yi dañ ciy dëgg seen tànk wala seen kut. Maa ngi gis ñuy tere tukki ku mel ne Manar Sall, ku mel ne Lat Diop, ku mel ne comment il s'appelle, sama doom baay bi Abdoulaye Seydou Sow. Bon, mbéjum kanam nag borom a koy fajal boppam, parce que man bi lii amee li nga may gis ni ne damay laaj, parce que lu ma xamul xaw ma ko, rusuma ko, rusewu ma ko mindeef. Dama woo benn juriste mu ñëw kër ga, ñu toog waxtaan, ma laaj ko, mu ne ma, te moom moo ko bind sax ba ñu bëri xam ko, ah, mu ne ma bu dul maladie infectieuse bu la am xaw ma lan, ñu ne la doo génn, boo mën nañ la tere pour nga génn, juge tere la pour nga génn, douane tere la pour nga génn. Te ñooñu gisuma lenn lu war a tax ñu ne duñu génn. Bi ma laajee kooku lan moo koy faj, daf ma ne dañuy dem aéroport ne dañuy tukki, ànd ak seen avocat ak seen huissier. Huissier bi constaté, ñu leen déposer seen plainte. Peut-être def nañ ko, xëy na ñoom duñu comme gars yi, ñoom ay force tranquille lañ, li ñuy def dañ ci boole wax ju bëri. Waaye Ablaye Seydou Sow moom defe naa maa ngi moom a yem, ab bëy la. Keroog bañ ko defee, def na conférence de presse, woote expliquer situation bi ni mu demee. Xëy na nag la ca topp justice war koo def, xam naa ne mi ngi ci, xëy na du toog di wax ne mi ngi def li wala mi ngi def laa. Bu dee Manar Sall, dama bëgg a xam moom lan lañ koy jiiñ en fait, lan la yoroon, est-ce que ministre la woon, peut-être lu mu nekkoon DG Petrosen, mais nañ ñu wax c'est le pourquoi, lan la au fait, je comprends pas. Et les gens laissent faire. Ah, ana intellectuel yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon di xeex Macky Sall, di xeex gouvernement Macky Sall? Ana ces 84 signataires?
Ndey, doguma la tànk bi nga doon wax ci affaire Maimouna Dièye ni mënoon na yóbbu ay lal, donc ci camion yi nga xamante ni yóbbu na ko, yóbbu na ci lu toll 10 camions hydrocureurs, yóbbu 50 électropompes plus 30 déjà distribués, yóbbu benn motopompe de 1000 mètres cubes, yóbbu 700 lits pivots, yóbbu 1200 matelas, yóbbu également 15 tentes de 100 places ak 50 millions pour acheter le carburant des camions de transport de personnes de l'armée, ak tamit 5000 moustiquaires imprégnés, des lots de produits détergents également. Loolu yëpp en tout cas mi ngi woon ci camion bi, sans oublier bassin yi ma doon wax lu toll ci 300, 500 bassines avec bouilloire, 100 éventail. En tout cas yi mu yóbbu daal bëri na, ay ndox ak yëpp daal yóbbu na ko foofa ca Touba.
Médecin après la mort, mais sant yàlla, en tant que ministre de la femme, c'est bien. Taxaw jigéen yeeg doom yeeg yaay yeeg ñëpp, c'est très bien. Effectivement moom laa doon wax, man la boo naree yóbbu basan nga yóbbu lal, yóbbu ay matelas et tout. Bien vrai que yéex na, mais moo gën, nee nañ moo gën kusub neen. Moo gën neen, te amaana boo calculer li mu def yëpp ñaata million la. Amaana xëy na buñ ko defoon ci biir Touba googu avant nawet gi di am, Avant ñuy dugg ci nawet, parce que ñoom bi ñuy yegg si nawet bi duggagul. Je pense que millions yooyu mu jënd yooyu yëpp, ñu def ko ci ay camions yóbbu ko ba do teg ci 50 millions. Su ko defoon avant boobu, Penda, du ñu yegg si fii ñu yegg si bay jël ay millions di ko ci def, parce que la nga lim yëpp, bu ñu ci boole 50 millions yi, est-ce que eggul 200 wala 300 millions quand même? C'est vraiment se foutre des Sénégalais et faire une campagne avant les élections, parce que les législatives sont là. Voilà, ça c'est de la campagne déguisée.
Ñu ngi ci ñëw léegi.
Mais sant Yàlla. Mais dama la doon wax ne la
Ci interdiction de sortie.
Waaw, bu Manar Sall bi def na ma kaa, jaaxal na ma.
Mais bu Manar Sall bi tamit bëri na ñu mu jaaxal de.
Waaw, parce que bon, il n'a pas été ministre, bon, il a été toujours tranquille dans son coin, kenn mësu ko ci da dégg ci dara. Mais bon, je pense que ces gars qui sont là, ils sont vraiment méchants. Ay nit ñu soxor lañ. Pour ñoom kenn warta mën a am benn 1 million dans sa poche, wala ay nit ñu teg bët rek lañ fi téye. Bon, man ci sama xalaat bu gàtt, man gaa man Penda, boo sàccee nañ la def ni ku ñuy sàcc def ko, parce que loolu moom duñ ko bay bayal. Man du maam xarit buy sàcc, du maam mbokk muy sàcc, waaye nag ubbi sa làmmiñ ne nit ñi dañoo sàcc te fekk du dëgg, man mënuma gëm loolu. Dégg naa nag am na DAGE yu bëri yoo xam ne, parce que DAGE yi ñooy gën a sonn. Man tey bu ñu ma doon jox poste, soxla ma poste DAGE, parce que DAGE bay am problème mooy génne xaalis, moom la ñuy war a laaj fan fan, parce que même bu dee ministre bi lañ la wax ne la ko jox, fan anamu, fan lañ ko bind, binduñu ko feneen ne da nga ko jox ministre bi. Moo tax des fois bu ñuy wax ne dañoo jàpp ay ministre, man ay ree moom ay jàpp. Bëgg ñu ngi ciy tudd Amadou Ba. Xam naa Amadou Ba ku leen sonal la, mais seen façon bi.
Mais ndax yoon la woon tey jii ñu dénk leen réew te yoratu leen réew, ñu leen di jiiñ ay wàllum njuuj njaaj, c'est-à-dire ne serait-ce que sax ci wàllum jiiñ bi rek, ndax loolu waroon na?
Non, xam nga accusé dafa yomb. Penn mën naa jóg dem nga ne ndey sama saak bi fii laa ko tegoon, moo ko tijji. Waruma mën a ñëw say plateau nga may jiiñ. Mais Ousmane Sonko ci comme la noonu la battre campagne, comme que loolu diggoon Sénégalais, il faut mu continuer ko. Même bu dee créer ay dossiers sax, dina créer ay dossiers, ñuy yéeg wàcc tribunal di ko defar ba seeni avocat di ko démolir, di ko démonter, parce que ñi muy wax amagul ci ñoom dossier.
Non, loolu moom man gëmuma ko, parce que ñoom promettre nañ Sénégalais yi une justice indépendante.
Waa léegi lu tax du ñu tudd Akilee, Amadou Ly Akilee? Lu tax duñ ko tudd?
Lu tax duñ ko tudd?
Lu tax duñ ko tudd? Parce qu'il est dans la coalition de Diomaye président. Et pourtant il est dans de sales draps lui aussi. Pourquoi on ne parle pas de Mary Teuw Niane qui a été épinglé? Pourquoi on ne parle pas de Mimi Touré qui a été épinglée, ainsi de suite? Pourquoi on ne parle pas de ces gens-là yi nekk ak ñoom? Amadou Ly Akilee, ñëpp xam nañ problème am ak Senelec. Pourquoi duñ ko tudd? Parce qu'il fait partie de la coalition Diomaye président. Lu tax duñ tudd Mimi Touré? Lu tax duñu tudd keneen ak keneen? Jëkkëru Yacine Fall bi, gré à gré, 65 milliards bi ñuy wax ba tey te leeragul. Man damaa bëgg mu leer ma, chaque jour ma laajte ko. Dama bëgg mu leer, tapel Google nga xool ko. Damaa bëgg mu leer, jamonoy laay wàdd la ba tey. Damaa bëgg man mu leer ma. Man Ousmane Sonko, lu tax mënumaa leeral la loolu? Man mbaa dinañu woo Mary Teuw Niane, ñaan xaw ma ñaa, mbaa dinañu woo Mimi Touré?
Mary Teuw Niane.
Mimi Touré mi naan tu me sais, je te sais, mbaa moom dinañ ko savoiral bosam.
Bougane dem ba mu defee sortie moom it.
Wala dañuy teg.
Mu ngi demandé à ce que Mimi Touré mooy mu leeral li nga Moo di rapport La ma ko waxoon ca gestion wu Conseil constitutionnel.
Bu teg kudd day def ko. Waa day leeral. Ñun ah ñëpp koy laaj. Dama ne la ñëppay leeral, nañu leeral, nañu leeral, dañoo bëgg a xam ñun pour la ñu ci tudd ay ñii.
Te su ma la déggee bu baax, du la bett tey jii boo yeewoo dégg ñu ne diw ak diw bi ñu joxoon nombre tànk seen régime.
Dama ne la amul dara lu may bett. Xam lu tax du ma bett venant de ce régime là? Bu doon ñeneen la sax, mën naa ne ah, ñooñu li ñuy wax am na, waaye man gëwma daray Ousmane Sonko, parce que man daf maa fen ba jël réew mi. Kon man gëwma daray Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko gëwma dara am. Barki démb dafa jàpp ay journaliste, mi ngi nii tëj commissaire Keita, ñu koy massawu, di ko naqarlu, di ko dénoncer ba suñu énergie fi mu yem. Muy commissaire Keita di ko di massawu ay doomam. Tëj ci lan lu dalal Ousmane Sonko gis ci réseaux sociaux, kii tamit dégg ci réseaux sociaux wax ñu ne lu tax nga wax ko jàppante. Mais ñii nekk ñooy jàppante. Man sama yaay léeg-léeg mu raag ak man ba xolam sedd, man ak sama doom léeg-léeg ma def sama sorte jàkkaarloo moom. Mais ay nit yuy ànd, bu ànd bi dee dëggantaan, Diomaye mën na def loo xam ne sax du noonu, Sonko ne ko je suis pas d'accord, du waroo defee nii, waroo defee nii. Ousmane war na mën a def, Diomaye ne ko du comme ça, du comme ça, c'est pas la fin du monde. Comme mën nañoo jàppante Mimi Touré wala ñaa kii Mary Teuw wala keneen ak keneen.
Mais Ndeye Sow,
Mais c'est terre à terre li ñu jàppee commissaire Keita.
Ñeme gi nga ñeme Ousmane Sonko pour lan la?
Non, c'est terre à terre le fait que commissaire Keita ne.
Te man for naa ci wéewu béy Te man for naa ci wéewu béy kani yaag Ousmane Sonko ay doomu ndey ngeen.
Commissaire Keita. Waaw, wuy ma, xam nga, xaaral sama la, xaaral, blague à part, xam nga tey commissaire Keita li mu wax, nee nañ ñoom sax dañ naan Dafa terre à non, Ousmane xamante nañ dañoo bokkoon coalition quand même, du ñu ay noon.
Loolu am na wala amul?
Man façon man yi Mimi Touré def du ma ko def, àndoon ak nit ba pare di yàq da. Non, man li may def mooy damay pelloo moom, jàkkaarloo moom ci politique ni mu bëgg a gérer Sénégal, parce que man Sénégal la am, awma double nationalité, tukkiwuma, aw ma passeport diplomatique, aw ma passeport de service, Sénégal gii laa toog. Kon moom tey bu dëkk bi tàkkoon day naaw ànd ak i jabaram, man bu dëkk bi tàkkoon fii laay toog ak samay njaboot.
D'accord, mais xam nga
Kon damay gérer dëkk bi. Man problème boobu laa xam nga noonu laa amee Ousmane Sonko, mu jël dossier Adji Sarr bi gérer bu ko neex. Te nag comme que ñun Sénégal dañu am suñu façon islam boo xam ne imaam yi daganal nañ ko, moom am na droit doxaan Adji Sarr. Moom am na droit takk jabar.
Mais on parle quand même Mais on parle quand même du premier ministre, donc bëgguma, xam nga man.
Xam nga lu ma la yëgal?
Non, xaaral.
Xam nga lu may dama ne la man bokkuma ci ñiy raay raay Ousmane Sonko.
Xam nga man-
May ma abba Penda, soo bëggee suñu waxtaan neex, man duma raay raay Ousmane Sonko, duma raay raay Diomaye, bokkuma ak foo imam yi ñu àndal, foo ustaas yi ñu àndal, foo Mimi Touré yi ñu àndal, ay nit ñoo xam ne ay les lañ leen di def, duñ leen wax dëgg. Nit boo ànd ak moom wala nga nekk ak moom ci dëkk, da nga koy wax dëgg, wane ko ci li mu nekk du noonu. Ñii ànd ak ñoom dañ leen di raay, duñ leen wax dëgg. Ousmane Sonko bu yoree, bu nekkee premier ministre, comporté wul comme tel. Saa yu Ousmane Sonko génnee dafa tëkku, saa yu Ousmane Sonko génnee dafa dénoncé, saa yu Ousmane Sonko génnee dafa sos. Ousmane Sonko musul génn en tant que premier ministre waxu yëfi premier ministre. Diomaye dafa ne Ousmane Sonko mooy le meilleur premier ministre en ñaata mois? En 3 mois. Mu ne il est le premier, il est le meilleur premier ministre du Sénégal qu'on a eu, ça, il s'appelle Amadou Ba.
Mais c'est-à-dire ku nekk ak gis-gisam.
Il s'appelle, non, en 3 mois.
Non, mais xaaral.
En 3 mois.
Yow mën nga gisee noonu.
En 3 mois.
Yow mën nga gisee noonu.
En trois mois.
Mais Diomaye
Diomaye mënta ñëw ne Ousmane Sonko c'est le meilleur premier ministre.
Mais nangu ko gis-gisam. Non, mais nangu ko gis-gisam.
Le premier ministre, le meilleur premier ministre.
Comme yow aussi tamit nuñ la mën a nangulee sa gis-gis.
Nem si yàlla si buñ jàllee dañuy daal di téye Amadou Ba nag.
Non, mais Non mais Ndeye, non mais Ndeye, sama xarit nga, tu sais que man je t'aime bien, mais quand même.
Waaw, ma abugo ndooma ruube ino ba sama plateau di ma def li la neex, mais dama ne la gis nga dëkk bi dañ naan Sonko taal moo ko taal. Sonko taal, xam nga ñan ñoo ko taal?
Mais quand même.
Ay imam ñoo ko taal.
Mais quand même, c'est-à-dire Non, mais xam nga Non mais xam nga, nous sommes d'accord que ni dama la invité pour nga wax sa xalaat.
ay ustaas ñoo ko taal. ay faux type, faux nit ñoo ko taal.
Man du ma mus a wax sa xalaat, parce que su fekkoon sama xalaat kese la, yow man xam nga lii sama xalaat, mais quand même tu es d'accord ak man que ni quand même on parle du premier ministre Ndeye Sow, loolu nangu ko. Mu nekkoon Waaw, d'accord, mu nekkoon sa doomu ndeyu démb, du dëgg?
Man, je parle de Ousmane Sonko.
Mun nga bañ a d'accord ak moom ci yenn jalons yi.
Voilà, man problème boobu rek laa am ak moom, ah.
Mais ak noo koy waxee?
parce que man Je te dis une chose.
Parce que ñëpp dañ naan Ndeye Sow, d'accord, dafay génne li nga xamante ni moom moo di gis-gisam, mais da koy def ak benn, c'est-à-dire yow Yow Ousmane Sonko da ngeen xaw a nuroo jikko ci benn côté, sama mooy yéen ñaar du ngeen raayandoo.
Parce que noonu laa mel. Laalante. Ousmane xam na loolu. Ousmane nee na ma damay fekk pétrole ci sotti essence, mais man dama koy teg ci yoon.
D'accord.
Xool, dama koy teg ci yoon, Penda. Ousmane bu nekkee ci naka su dul noonu, ku mu mënti doon, bul am haine wala rancune wala dara, wax ko ne ko Ousmane lii du yoon.
D'accord, léegi nag.
Ousmane tey bu jëlee Diomaye jiital ko ba pare di ko faxastal, di ko wan ne booy maa la fi teg, réglé lemal sa genn, mais il faut ñu ne ko arrête.
Mais Ndeye Sow, faudrait pas non plus tamit nga fàtte ni Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Non, mënta nekk Diomaye, mënta nekk Sonko.
Non mais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Sonko mënta nekk Diomaye, Diomaye mënta nekk Sonko, parce que Sonko c'est pas le président.
benn.
Xaaral, man bon, je vais développer là-bas. Normalement bu ñu ko tegee ci yoon, Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye, parce que Diomaye, il y a 4 jours, 5 jours, il était le président de la République.
Il l'est toujours. Qu'est-ce qui a changé?
Tu me demandes le pourquoi. Il était le président de la République. Bon, je le considérais comme tel, bien vrai que j'ai pas voté pour lui. 54% des Sénégalais ont voté pour lui. Toog naa sa plateau laaj ko, di ko laajaat encore. Man sama problème, c'est pas les 54%. Chaque fois Sénégalais dama leen koy wax, ñi ñu ànd damay wax ak ñoom ne leen il faut pas qu'on soit mauvais pardon, bu ñu ñàkk ba pare ñàkki. Les Sénégalais ont voté pour ce gars-là.